Di yalwaan Yàlla mi aji dimbale ji, Yàlla nu tàggatal sunu làmmiñ bala ciy génn di tàbbi ci noppi doomu aadama yi, Yàlla bu mu lu ngeen ñu jëppee. Yàlla ñu ci dajeek ndimbalu sëriñ bi. Di siyaare bu baax sangu murid yépp di Seex Mamadu Muntaxa, te di ko jaaree ci sunu kilifa gi tedd gii toog di sëriñ Maam Mor Mbakke. Dana des na dellusiwaat ci kanam tuuti. Kàddu gi ñu yëkkati nag, sunu magañu ko jox di sëriñ Maam Cheikh Ibra Sarr moom sëriñ Mor Jaara Sarr bintu Soxna Xadi Mbàkke moom Cheikh Mor Fadal. Bi ci guddi la ma woo, fekk maa nga Daaru Salaam bokki barga ca liggéeyu sëriñ Sidim Sëñ Abdu Lahad. Falaa xëyee ñëw di jéggulu naa jekki, waaye boo àndee mbooloo dalal leen ci barab, doo tëb ne bëri du bàyyi leen fa, waaye nga teg leen ci yoon bañ xëy ca tool yi nga rocc ko ñëw. Loolooy sababu naaje gi, noo ngi koy tuub bu baax. Waaye nag Pape, ci kàddu sëriñ Maam Cheikh ñi seen jaay, mu yëkkati kàddu yi cant yoo xam ne danga koo tàbbal ci bokk yi fi teew, di sunu gànjaru sëriñ Touba. Ndax damay faral di wax ne yoon wi di yoonu murit bu doon luy yàqu, damay wax ne nun ñii ñi njëkk a perte ca la ñu bokk. Waxin la, ndax sa maam Cheikh Ibra Sarr ak Cheikh Adama Gueye, Yàlla dogal na ñoo njëkk ci sëriñ bi ci li ñu xam. Sa maam Cheikh Ibra Sarr ba mu joxee sëriñ Touba boppam te bàyyee ko boppam, bàyyee sëriñ bi boppam itam, ci tënk ci gàttal 1918 am na lu ko sëriñ bi santoon te am ko ko jëkkoon a sant ci wàllu dem. Ba ñu desee yetti fan dafa woo sa maam Cheikh Ibra Sarr, yow Pape, mu ñëw, mu wax ko li xew. Mu ne ko keroog ba ma lay jox sama bopp de, maa ngi ne siiw bis ñëw ba nga laaj ma sama ruugi ma jox la ko. Mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbakke, mu ne ko tey la de, mu ne ko jekk na. Kookee boo bokkee ci moom muy sa deret, Sëriñ Mor Jaara Sarr sa maam bokkoon ci 313 ndaa yi nga xam ne ñoo nekkoon njaareem, mu bokkoon ca ña koy root te xamuñu la koy naan, te bu ca kenn góoxee ndaa loola kenn dootu ko laal. Soxna Ami Sarr di doomi sëñ Mor Jaara Sarr joo xam ne daf ne ko woon fekkiwuma sëñ Bamba, waaye fa nga féete woon ak sëñ Bamba fas naa fa yéene féete ak yow, di laabali yéreem, di ko rootal ay ndaam, di ko sottil. Kon bu lii walaatee ba ngay liggéeyal Serigne Touba ci liggéey bii nga xam ne des na ci développé tuuti, mooy li may wax rek, ndono moom bala ngaa xam ne dëgër na nga dàq ñarax ba mbëkkum ñàkk te doo ko sekkal mukk ci dëkk ci bopp. Kéwél du tab doom ja bëtt janax lu mu jur day gas. Kon amaan nañ fierté ci yow bu baax tey sant sëriñ bi, ndax nun am kat lu am ak taalibe lu ko may, te taalibe rek la ñuy dox. Fii ma jógee su ma frigo te dellu naa ca liggéey ba, te man yarab sëriñ Souhaïbou laa, waaye moo ma jox sëriñ Saliou. Barki démb laa jógee ca liggéey sëriñ Saliou bokk waaye xel koom, waaye maa nga bokki barke ca liggéey sëriñ Sidim Sëriñ Abdou. Kon tekk suñu digg warunu, ndax say maam mosu ñoo tekk seen digg, kon bul tekk seen digg mukk. Di sant bu baax nag sëriñ Maam Mor mii des na dellusiwaat ci moom, te liñ ciy bëgg a wax ñun ñëpp kenn ku ci nekk mën ngaa dóorub kaamil waat na dëgg la. Njabootu sëñ Modou Fall nay la gépp, ñi teew ak ñi teewut, ci ndigalul njabootu kër Cheikh Ibra Sarr gépp, ci tuuru sëriñ Maam Cheikh, nee na mi ngi leen di sant ci tuuru Pape Fall, di ñaan Yàlla dëgëral seenu taxawaay te dëgëral seenu bokkoo ak seenu bennoo ak seenu ànd ci barkeb sëriñ Touba mi noonu ku dul moom. Noonu itam la saawaane ci wax jooj yi ba tàbbi ci booleem njabootu Cheikh Alaaji Saafaal gépp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñu ñenn. Di tànnal nag ak cant ak ngërëm ci lu wér ci xolam te dëggu, muy sëriñ Abdourahmane Mbacké mii tey. Kenn ku ne xam ne xalaaxa yi dox sa diggante ak moom ak say kilifa yi ko jëkkoon ak ñi fi ne. Kon du junj nañ ko junjati ko. Sëriñ Saliou nag daf daan wax ne lu ñëpp xam wax ca tuuti doy na. Yii naa ne nag day baax, waaye kenn ku nekk la nga ca moom xam nga ko. Kon sëñ bi sëb liggéey ngoog, sëb cëre ngoog, sa alala ngoog, mu lay liggéeyal ci sa yoonu maam wii, di la ci taxawal taxawaay bii, te lu mu ci def xeeb nga ko.
Ndax fa nga toll sa pas-pas sa digganteeg sëriñ bi. Kon nag moom it Yàlla bu mu gis jëfam, Yàlla bu mu ci bew, Yàlla bu mu ci réer, Yàlla bu mu ci réeral. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa ak barke maama wommat, te ñooñe ku ñu wommat nga gindi ko te dootoo gëlëm. Waaye day Sëriñ Ahmadou Badiou, nun dañuy doomi yoon wi, di sëtub yoon wi. Lii rek la nu am, muy ak taalibe ak xam-xam. Ndax maam Cheikh Ibra Sarr kat ba muy ñëw ci Serigne Touba bàyyi na taalub jàng boo xam ne 70 dong ak 6 la fa ba ci caareen njaañ gii, ñëw ànd seeg sëriñ bi bàyyi lépp. Kon lam tënku woon ngeen tënku ci mooy fa isaa faraxta fansab wa ilaa rabbika farxab. Kuy dox ca la leen di séen, kuy làmb ca la leen di daj, xool ca la leen di gis. Lu leen ci fekk nag baax na, te soxlawuñ ca dara lu dul di ko liggéey li sëriñ bi. Di sant bu baax Sëriñ Baara, di sunu doomi sëriñ, di sunu soppe. Mbàkke, jërëjëf. Xam nañ bu baax sa digganteeg Pap, xam nañ sa taxawaay ak ci yeneen yu dul yooyu. Li may wax rek day mel ni sëriñ bi ñii tudd ne ñoo ko gën a jege, ñoo ko gën a waggar, ñoo gën a sàmm ndonoom li. Ñun ñorondaay yii ci gën a sori nag ñoo ciy fuftandiku ne koppin, mel na dañ ciy dara duñ ci dara, waaye yéen ak taalibe rek ngeen lay taay seen bagage bii te di ci dox. Yàlla na ngeen ñu yàgg wommat te yàggu noo gindi, nu yàgg topp seen ginnaaw. Convention Bawal, liñ ma waxoon lépp mënisu ko te temps bi bari na. Sëriñ Pape nee na gunge ngeen ko, dooleel ngeen ko, fal ngeen ko, te faru leen ko, te waru leen ko. Ànd gi ngeen ànd di liggéeyal Sëriñ Touba te sëriñ bi rek a tax, ci kóolu téef googu ak taxawaay boobu du ko seereel lu dul jëmmi Sëriñ Touba ci yéen. Pas-pas ak bu ñaqam ci saa su ne, saa bu waajee bay ba ànd ak yéen liggéey bi, lim cay njëkk a laaj mooy Yàlla na leen Yàlla fanqal gàllankoor bi te gërëmal leen liggéey bi ci barkeb Sëriñ Touba. Yàlla nañ ci yegg te yeggale ci fañ ci bëgg a jëm. Waa dëkk bi, sëriñ bi ne amul seen pay, ndax lu mu mën di doon rek ca waajur ya noonu ngeen ko àndee woon ak seeni waajur, noonu lañ ko àndee woon waajur ya. Biñ fi dikkaatee di dundal li ngeen ko àndee ak ñoom, lu ñu yëkkati ngeen bokk ci ña fa jëkk, bokk ci ñi fi mujj, ak lu mu jamp-jamp seenu taxawaay ak seen yittee nga ca. Kon bàyyeewu leen ku dul Sëriñ Touba mi nga xamante ne moom la ànd ak yéen liggéey bi ci jëf jooji. Gis na lépp, Yàlla na Sëriñ Touba gis lépp. Kër Maam Mor Jaara nag boo gisee mu mujje ko, day ndey mbilli gi. Ginnaaw mooy ndey mbilli gi nag, boo ko tuddee mënoo tudd leneen, ndax moo doonoon kilifa ak Serigne Touba, moom lañ mas a xam ci jamono ku Serigne Touba def kilifa. Waaye ba mu ko xamee xam na dogalub Yàlla nag bu wér bi Yàlla dogal ci Serigne Touba, moom it mu nangul ko li ko Serigne bi jox. Loolu nañ ko bàyyi xel te xam ne ñoom kët la waroon ci ñoom, ci seenu gormaalante, seenu taxawaay, ci seenu jëflante, lépp rafet. Nun ñii fi nekk nag te duñu dara te duñu kenn, nañ seet suñu bopp ndax nooy lun. Sëriñ Tuubaa yitteem mën naa cee tudd Sëriñ Mamor, ci laa koy daanele. Sëriñ Mamor, jërëjëf, jërëjëfati. Yow yaag ñi mel ne yow ci yoon wi, bu ñëpp royoon ci seenu doxin, kenn du xeeb sëñ bi di ko jaare ci benn donga. Ndax sa waajur Sëriñ Saliou danaan wax ne yaar rek a fi ne: ki nga xam ne bu génnee lu nu wax yoon wi jaare ko ci moom, ak ki nga xam ne buñ génnee lu ñuy nawee yoon wi jaare ko ci moom, ñaar ñooñu rek a fi ne. Nañ yéen nag yéen a ngi góorgóorlu la nekk ci boobu di teg ci yoon ci teg gaañ yi. Daan ne sëriñ bi ñaaree gàppare fi moom, am jàmbaar akum yambar. Sëñ Mbàkke Faaja ma ne ko Mbàkke loolu nu mën a demee? Ma ne ko am yambar mooy koo xam ne dangay toog ci sëriñ bi bàyyee ko sa bopp, bàyyee sëriñ bi ak boppam, loolu jikko yambar la. Jàmbaar mooy boo génnee kenn du tooñ sëñ bi ci diine wala ñu koy xarab di ko jaare ci yow, te ku la wokk nga xuri, looloo dañ jàmbaar, nañ fa jéem a ne. Yow nag saa borom dogal na sëñ Mamor waajal nga sa bopp ci li nga doon ci sëriñ bi, waajal sa bopp ca li nga doon ci taalibe bi. Moo tax bi nga gàttandoo Cheikh Mamadou Mourtada ci liggéey bii, Yan bi daa nuru lu diis ci kaw bëti nit ñi ba kenn ku nekk naan yàlla na woye yan bu woyof, waaye man da ñaane wu ma noonu. Dama naan Yàlla mi la ko yan, Yàlla na ko gën a diisal sa Sëñ Tuubaa mi tax mu yan la ko dox sa digganteeg moom ba doo ko yëg. Foofee ndax yan bu woyof sax jigéen àttan na ko, yan bu ndaw sax dox gone àttan na ko, waaye njàmbaar gi nekkut foofu. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Dañ nañu réer, am nañu reer te xàmme nañ te maga ñu yar. Sëriñ Souhaïbou boo nu jàngal, Sëriñ Saliou la nu jox moo nu tarbiya. Def nañ fa 18 ans, duñ jay kenn, duñ ragal kenn ginnaaw. Waaye lii ñuy wax ci yow xam nga ne dëgg la, te ñii fi nekkit xam nañ dëgg la. Mbakke, yàlla na la fi Yàlla bàyyi te dëgëral sa taxawaay. Tëloo dara, tëloo sa kër, tëloo sa njaboot, tëloo dara. Njabootu Seex Murtada gi xam nañ ni nga taxawee ak ñoom. Mujjee woo ko mu réer de, yàlla na yàgg ci sa loxo, te bis bu gën ñëwit yàlla na gàccaayal ba weesu. Fa ma koy tëje, sëñ Malick Basin si ci magi Serigne Touba yi la woon. Taxal na mat Serigne Touba mook donga yi daa yanu ni ñëpp, yanu sayu mattu sump. Donga yi kenn ku nekk bi nga ñëwee, sëñ Malick sëpp boof, donga yi sëpp boof. Bi sëriñ bi ne kaccit bunt bi ubbi, sëriñ Malick daa wàkku sayam tëdd ca wet ga. Donga yi kenn ku nekk def noonu. Sëñ bi wër leen ba wëlbu ci yenti xibla yépp, dellu si taxawaat jubli xibla, na leen na ngeen sant Yàlla seen borom bu baax, moom mi leen xiir ci ngeen bëgg dara te yabal leen fu am dara te ngeen nangu faa def dara. Na leen wóor ne da ngeen am dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.